Wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu ak di leen bal ak. Man la Mama Africa. Mbokk yi, dama ñëw indi leen benn plat bu gaaw rek. Lii suñu frite la, suñu pomme de terre de frite la. Léegi bismillah, damay ñëw, sama dawlin tàng na, doo ko xaar ba mu sens, day tàng rek. Voilà, léegi mbokk yi, def nañ ci yëpp. Ma ñëw nag jublu fii. Fii damay am fii sama soble, fii sama poivre, sama xorom. Léegi xorom bi léegi dama koy jël tamit def ko nii rek. Waaw, yeewu suba teel la rek, war a defar benn omelette bu gaaw rek. Mu ngi noonu. Voilà, fii sama plateau la, ma ñëw fi nag def fi samay nen. Ah, macha Allah. Léegi léegi mbokk yi, jël ñeenti nen rek teg ko fii rek, daal di koy yóbbante ci poêle bi. À tout à l'heure. Fii ñoo dellu siwaat ni. Voilà, gis ngeen, gis ngeen patatine bi, macha Allah, léegi mu ñor bu soobee Yàlla. Waa léegi nag dañuy dellu siwaat côté bi. Ah, mbokk yi daal ñu ngi nii ñëw rek. Léegi teg nañ suñu poêle, dañuy jël léegi poêle bi, dañ ciy def beurre bi. Jarul def dëwlin, beurre bi rek baax na. Wàññi gaz bi, wàññi suñu gaz tuuti, dafa xaw a fort. Voilà, c'est bon. Voilà, léegi nag mbokk yi, léegi dañuy ñëw, gis ngeen nen yaa ngi nii. Bismillah. Voilà, mu ngi nii, gis ngeen. Léegi nii rek laa koy def. Foog nga tas jaune bi ndax mu mën a jàpp forme. Léegi fii dama am nag sama persil ak sama soble. Dama koy mélanger. Ñëw nag sotti ko ndànk ci kawam. Waaw mbokk yi, ñoo dellu siwaat léegi nag suñu poobar a ngi, gis ngeen. Léegi dañuy def nii rek. Voilà. Tëjaat ko, waaw, defaat tuuti xorom rek. Voilà, léegi mbokk yi, dañuy ñëw fii nag. Ok, gis ngeen suñu pomme de terre ñor na. Nga siita dëwlin bi bu baax a baax ba doo ci sentir benn diw. Voilà, c'est bon, nga def ko ci say, gis ngeen, macha Allah, say soucoupe yu baax. Waaw, comme ay mbirum li ndékkim xale la, defal leen ko rek ni ñu ko bëggee te dañuy taamu. Léegi nag damay dellu siwaat fii, daal di fekk dagg naa samay saucisson, ma jël ko ndànk, def ko ndànk ci kaw nen yi. Voilà mbokk yi, ñun daal lañ koy def tey suñu omelette rek. Suñu omelette pizza daal moo nekk nii. Gis ngeen beurre bi mooy fett noonu, waaw kay, mooy wane boppam. Léegi nag damay jël sama tomate, daal di ko ciy def ndànk. Ñëw léegi daal di koy def nii rek, teg ko ndànk ci suñu plat bi. À tout à l'heure. Omelette pare na, suñu omelette bari bagage a ngi nii. Lii mooy omelette bari bagage, maa ngi koy may ñëpp nag. Waaw, jël sa patatina, sa frite de pomme de terre, danga koy jël teg ci wet gi, waaw, di ko kabas muy ñëw. Nen bi yaa mag, bu la neexee def mburu, bu la neexee sax doo def mburu.
Waaw, nii rek nga koy def omelette comme pizza, teg ci say ingrédients say yëpp, macha Allah. Gis ngeen, roof rek lañ ci def, persil bi rek ngay mélanger rek ak doomu laaj bu ndaw, daal di ko ciy mélanger, jeex na. Waaw, yéen a ma gën a xam daal, may naa leen lépp. Omelette baa ngi nii. Aha, macha Allah, ndékki leen ak jàmm, mu rees ak jàmm, macha Allah. Nii la rek, nii la.